Baax a baax, di la nuyu, di la dalal jàmm, Cheikh Abdou Sy, bokk Moncap ah.
Effectivement.
Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di jégalu, xam naa voix bi xaw na kase. Mais dafa fekk ni démb dañu nekkoon ci ay activités santé rek yoo xam ne pour le bénéfice des populations à Médina Fall. Donc doon fa def benn consultation en ophtalmologie, doon def ay don de moustiquaire imprégné. Ku ne xam na ni ñu ngi dëgmal nawet bi ak palu bi nga xam ni mi ngi ñëw. Donc ci loolu lañ nekkoon, moo tax ñu xaw a kii, mais ñu ngi leen di jaar baax a baax. Donc comme ni nga ko waxee, maa ngi tudd Cheikh Abdou Seye, bokk ci parti PASTEF, bokk également ci Mouvement national des cadres, mais féete ci pàcc bi ñuy wax santé et protection sociale. Bu loolu jéggee, ñoo ngi yëngu ca Thiès, donc Médina Fall, Thiès Nord. Donc foofu la ñu nekkal PASTEF ci wàllu yëngu-yëngu parti bi. Donc loolu mooy suñu base politique. Donc xam naa en guise de présentation, mën nañ ko yemale foofu.
Waaw, surtout que baat bi dafa dee quoi.
Effectivement.
Mais am na ay secret yoo xam ne coono du rey baat bi.
Ah bon?
Ah, ñun waxkat yi xam nañ ko. Am na nooy utiliser baat bi du dee. Wala da nga dul waxkat?
Non, wax nag li may wax bariwul.
Waaw, loolu nag moo koy indi. Nit bu bariwul wax, lu ci ëpp bu waxee lu bari rek baat bi dem.
Li may wax C'est ça.
Mais ñu ngi lay ziar baax. Léegi comme yaa ngi ci Moncap ci wàllu santé ak protection sociale, ci côté boobu ngay yëngu ci mbootaay cadre yi nekk Pastef. Santé nag tey am journal bi ci xëy, mais balaa ñuy dikk ci journal bi ci xëy, ministre bi fan yee dafa génn am li mu wax ci wàllu santé ba tax ñu yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, am ay tontu yuñ ci indi. Mu def benn jàngat ci ni sénégalais yi koy consulter yu bari di ko yónnee ay message, danoo nemmeeku ni sénégalais yi dem hôpital, ñi ci ëpp seen bakkan da ciy des, mais ñi ëpp seen bakkan di des ci hôpitaux yi mooy guddi la ñuy dem. Mu mel ni garde yi niñ koy assurer guddi gi dafa des. Loolu nag mu doon un constat général ah boo xam ne ku mës a am ku nekk hôpital mun nga def constat boobu. Mais bi mu ko waxee après dafa jur ay coow. Yow, ban jàngat ngay def ci loolu, yow mi yëngu santé ba pare nekk tey ci mouvement wu cadre yi ci wàllu wér-gu-yaram ak protection sociale tamit nga ciy taxaw?
Waaw, donc par rapport ak wax boobu ministre bi waxoon da déjà, li ñuy wax mooy ministre bi am na lu bëri lu mu wax ci ndaje moom bi muy def revue annuelle conjointe. Donc bépp pàcc boo xam ne yaa ngi woon ministère de la santé, ñëw nga présenté li nga xam ne moom nga liggéey ak fi nga jëm. Waaye lu ndaw lañ ci cof ci li mu wax mooy loolu nga xam ne indi na polémique, mais également am nu ñu ko déggee, rawatina sax ñenn ñi nga xam ni ci biir santé lañ nekk. Donc xaw ko jàppe luy nduru mel ni dañ leen indexé ñenn ñi. Donc ministre bi li mu wax phénomène la bu sénégalais bu ne mën a témoigner. Ku ne xam na ni lu ci ëpp ñaare jafe-jafe wér-gu-yaram ak perte vie humaine mooy décès yi muy wax, ci guddi lay ëpp lu muy am. Léegi nag bu ne dafa gën a bari jamono yi, c'est que c'est simplement un phénomène li ñuy wax phénomène. Am na ñoo xam nee nañ ministre bi en tant que ministre warul waxee noonu. Ci ay chiffres la war a wax ak ci ay évidence. Waaye ministre kenn teewu ko wax ci phénomène. Ndax ci phénomène la lépp di déparé pour que après bànqaas yi nga xam ne ñoo yor saytu yi, yore chiffres yi ak données yi, mën a leeral bu baax a baax lan moo ci ne exactement. Mais c'est une réalité, suñu hôpitaux yi guddi gi, comme niñ ko waxee, personnel bi la ca ëpp la fay ne daanaka ay débutants lañ. Ñi nga xam ni ñoo yor yenn grades yi ak yenn niveau yi, yenn certains professeurs ak yooyu, néew na looy dem ci hôpital guddi fekk leen fa. Loolu c'est une réalité.
À moins que mu am urgence.
À moins que mu am urgence ñu mën a déplacer wu. Loolu population yi ñoo ci gën a mën a wax. Da ngay am malade soxla benn spécialité, ñu programmer ko ay fan, waxuma laak nga soxla woon ko guddi. Donc ça c'est une réalité. Donc waxu ministre bi, li mu waroon gën a jur mooy une prise de conscience collective, mais aussi une responsabilité partagée, parce que santé dafa bëri secteur ak i pàcc. Ñii médical lañ ne, ñii paramédicaux, ñii assistants sociaux ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba ci sax ñi nga xam ni wàllu matériel médical ak yooyu, ñoo ñuy yëngu ci wàllu service ak bien. Donc conscience collective, responsabilité partagée mooy tax ñu mën a comprendre wax ministre bi, mais aussi ñu mën a aligner ci fi ñu jëm ci wàllu jub, jubal, jubbanti, parce que jub, jubal, jubbanti en réalité ci terrain santé la gën a pertinent, ci terrain santé lañ ko gën a soxlaa. Loolu nag liggéey la bu yaatu. Au-delà du ministre, acteurs yi dañ ci war a conscient, war ci def seen kenn kàttan, war a li ñuy wax don de soi, bàyyi lu bari ngir mën a def li tax santé bi di ñëw. Médecins yi, ñoom ñu yor wàllu faj bi, coow li jógee, da ngay gis am na ñu ci bind ñuy expliquer ni am na ay moyens yoo xam ni duñu ko am à l'hôpital, surtout guddi ak yeneen ak yeneen. Surcharge de travail bi ci médecin bi, wax nañ ni parfois dina jël ba lu tolloo 45 patients dans la journée, war a saytu yeneen ak yeneen i tâches yu bureau yu demee noonu. Donc loolu lépp mëneesul taxaw daan ni fii la fautif, fii la problème bi ne, wala ñii ñoo manqué. Mais li santé laaj, et d'ailleurs moom ministre bi war cee taxaw, mooy mu dem vers les assises nationales de la santé.
Léegi balaa ñu ñëw ci assises yi, li médecins yi wax aussi, est-ce que tamit doon lu mën a nangu? Parce que comme moom day dajale ay résultats di ko jox, est-ce que waroon na rek sukkandiku ci li ko ay internautes di wax wala ay sénégalais yi koy interpeller rek joxe ay chiffres ne guddi gi nii, te amul benn base scientifique boo xam ne mën na ci sukkandiku pour wax ni ñii dee guddi ñoo ëpp ñii dee bëccëg? Maanaam mu bañoon doon rek làmbatu, même bu dee sax lu ñëpp seetlu la, mais moom weesu na fi muy waxee waxi làmbatu. Moom dafa war a wax loo xam ne boo ko laajee foo ko teg bu dur ci baaraam. Est-ce que nekkul woon loolu la waroon def?
Non, man jàpp naa ne ministre bi du ci réseaux sociaux yi la déggee loolu.
Non, dafa ne ay interpellation yi sénégalais def ci man.
Ay Interpellation yi ñi ko def.
Te Bokk na ci ministres yi gën a actif ci réseaux sociaux yi. Boo xam ne loolu dégg man déglu naa ministre bi, moo tax mu mën a jaar ci lu mu waxaat.
D'accord. Bon, de toute façon man ci li ma ci mën a comprendre mooy li ko tax a wax mooy ay usagers du système de santé ñoo wax. Donc du ay wax sa xalaat, déglu ko rajo, kenn ko bosu ko ci biir famille wax ko loolu. Donc li mu wax mooy ci structure yu mu amal contact, dégg na fa phénomène bu mel noonu. Donc je pense que mënuñu ni ministre la warul wax ci phénomène, mooy li ma njëkk a wax léegi. Waaye am na ay bànqaas yu bari yu ko wër yoo xam ne mën nañu indi ay chiffres yu leer ci phénomène boobu.
Mais plateau médical bi ak plateau technique bi ak personnel bi manqué, est-ce que nekkul ni moom moo jur loolu? Parce que des fois da ngay gis benn médecin boo xam ne tey jii danaan la tey mi ngi Mbuur, ñun la suba mi ngi Roi de Baudouin. Maanaam moom mën nañ wax ni du noppalu, maanaam dafa spécialisé ci loo xam ne bariwul ci réew mi. Est-ce que nekkul spécialisation yi lan war a yokk ba médecins yi gën a yaatu, gën a bari? Le nombre de médecins au Sénégal, est-ce que nekkul ñoo néew néew gu tax mënuñu nekk fépp? Parce que nag xëy ci mbir ba pare fanaan ci aussi mënul ne.
Xam nga, mënuñu ni médecins yi dañoo néew, parce que à côté bëri na tey boo dégloo mouvement étudiants yi jot door a génn, médecin, les étudiants médecins, bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi réclamer place ci système bi. Ñu ngi bëgg insertion. Donc mënuñu wax un problème de spécialité yi amul wala médecins yi dañoo surcharge.
Plateau médical bi aussi.
Li ma bëgg a wax foofu mooy ñun ci suñu approche, ñun suñu approche mooy lépp luy politique de santé, nuñ koy tëggee ak nuñ koy évaluer. Donc li santé laaj jamono yi mooy ay assises yoo xam ni yu tege ci dëgg ak wax dëgg ak tamit defar secteur santé. Li nga wax, c'est clair, c'est sénégalais yëpp a koy dund. Le médecin qui opère au niveau public mooy am yeneen patients yi privé. Donc da ngay gis ni li leen war en tant que responsabilité ci wàllu santé nekk, maanaam matale wuñ ko, wala boog am na loo xam ne ay pratique la mi ngi xew ci secteur santé bi, du pratique yu gën. Maintenant santé lim laaj régulation. Régulation kan la war? C'est le ministre de la santé. Moom moo mën a réguler personnel bi, mooy li ngay wax ni moo mën a réguler njëg gi, prix, moo mën a réguler également fonctionnement bi ak tamit lépp luy wàllu coordination ci biir santé. Donc jàpp naa ni lii jafe-jafe ci biir santé bari na, bari koo xam ni buñ ci doon wax du jeex. Buñ ci doon indi ay exemple kaaw médecin bi ne fii, ne fële, war a nekkaat fële. Yooyu yëpp lenn rek ko mën a indi mooy les assises sur la santé.
Mais ak li état war a def aussi, parce que li xew Wélingara, balaa may jox saa tey, am na ñu def constat bi, nee nañ bu wàllu bi gaawoon, maanaam boo amul ay centre hospitalier yoo xam ne matériel technique bi wala médical bi taxaw na, le nombre de blessés ni mu yokkee noonu du yokk quoi, parce que wàllu bi ci kër docteur moo tax zone bi mel ne Wélingara accident mën fa am mu méttee noonu.
Tout à fait.
Waaw.
Xam nga, plateau technique santé dafa nekk loo xam ni ni mu amee retard ci Sénégal, yeneen secteur yoo xam ne boo ci duggee, retard bi ñu am, mën nañu c'est un retard aligné, parce que politique publique yi bu yàgg de 60 ba léegi dafa nekk ci ay carence. Lañ ca war a def defuñu ko ci. Budget yi génn pour wàllu infrastructure yi demu ca, lu ci bari dañ koy détourner ak yu demee noonu. Donc carence yi am ci yenn secteurs yi, surtout yi gën a sori Dakar. Boo xoolee, soo duggee ci lettre politique sectorielle bi ministre bi bind temps yi, li muy indi comme càmbar mooy spécialité yu bëri ñi ngi Dakar, personnel bu bëri ñi ngi Dakar, Thiès, Diourbel, axe bi. Infrastructure yi fi la ne. Nga dem ci centre régionaux yi ci périphérie bi, doo fa am jumtukaay ak xarale yi fa war pour ñu mën a jël urgence, yenn urgence. Donc loolu su situation boobu dara indi ko lu dul ay politique de santé yoo xam ne baaxul woon, musta indi résultat. Beneen bi aussi, système santé Sénégal daa mus a campé wu ci wàllu dàqanteeg feebar. Alors que dàqanteeg feebar, boroom xam-xam yi wax nañ ni c'est une bataille perdue d'avance. Lutte contre la maladie, c'est une bataille perdue d'avance. Bu dee benn nit bu feebar, loolu d'accord, mais à l'échelle populationnelle, li gën a war mooy fexe ba jumtukaay yi, maanaam prévention bi ëpp doole que dàqanteeg feebar. Donc loolu orientation politique yi depuis premier présidence, premier régime politique yi au Sénégal dafa am ay carences yu am solo. Bon, malheureusement nag, xëy na dinañ ko prox ndollu fustiger ko dans la démarche du ministre de la santé, mooy que ni bi mu ñëwee boobaak léegi dafa sukkandiku ci ay levier ak boroom xam-xam yoo xam ni la fi indi woon jafe-jafe yi ñooma, li tardeel santé bi ñooma. Koo ci dégg, moo xam grade bu mu am, rang bu mu am, mi ngi fi woon temps Covid, mi ngi fi woon bi infrastructure yi manqué. Tey nag bu dee daa nar a compter ci ñoom, li mu bëgg ci secteur de la santé dina jafe lool lool lool. Donc waxuma la accident bi am, mais amaana mën nañ projeter yeneen jéego yu mën a xam am ci réew mi, moo xam ci périphérie bi wala feneen ak feneen. Système de santé bi du mën a répondre adéquatement parce que matalewul, parce que li ci war defaguñ ko.
Jërëjëf.
Donc toujours j'insiste encore que ni li war ministre de la santé mooy mu dem vers les assises de la santé, mais aussi ñu réorienté waat politique yi, jële ko ci médical, dugal ko ci santé. Te santé bu ñu ko waxee mooy au-delà de faj, mooy bien-être, mooy conditions yi nit ñi nekke, mooy seen wàllu coût faj yi, surtout ça, contribution usagers yi ci wàllu santé. Donc loolu lépp lu ñu war a càmbar la. Aussi participation des collectivités territoriales, nga xam ne dañ leen jox santé mais duñ ci def dara. Dañuy toog toujours ñu ñun dañ ñu transférer compétence waaye joxuñu ay ressources. Donc ça, c'est une façon de fuir leur responsabilité. Donc pour dire, pour résumer rek, que ni jafe-jafe bi am ci l'actualité avec cet accident là, dinañ ko dundaat bu fekkee ni li war ci brassage ak organisation amul ci biir secteur santé.
Merci Cheikh Abdou. Merci.
Macha Allah, Cheikh Abdou, waxtaan bi am na solo te ànd na ak dal, te it li nga expliqué leer na.
Day wax ci lu mu xam.
Waaw, li ngay wax xam nga ko, te jàpp naa ne ni nga koy waxee aussi nekk na façon boo xamante ne bi baax na. Am na loo xamante ne bi man jàpp naa ni ëppoon naa bañ a wax. Li ministre bi wax lu baax la, parce que dafa wax problème bi ne diggante lii ak lii, ku ci ne nag daf ci am responsabilité. Maanaam ministre bi génne wut boppam, maanaam doc médecin yi nga xamante ne bii tey pareen saa yi dañuy wax ne médecins yi matuñu, fekk ne manque d'organisation moo ci ne. Ci biir wax ji génne nga façon bu mel noonu, parce que am na loo xamante ni bii tey wane nga ni guddi gi La plupart ñiy soog a tàmbali ñoo fay nekk ak yenn yi. Donc buñ nekkee guddi gi, ñooy ñëkkaat fajar gi. Moo tax guddi gi ak fajar gi yëpp balaa ñuy dem, diggante boobu mooy yi nga xamante ni bi mooy jafe-jafe yi nga xamante ni bi am na. Ak tamit yenn secteurs yi nga xamante bi loolu lépp politique la boo xamante ni bi defe naa ni ministre bi moom moo war a xool nu mu def. Mais bu ne wutoon duut baaraam yëf yi, peut-être que ni pour saafara ko dina kii. Mais comme ni nga xamante ni bi tey noonu nga génnee yëf yi, defe naa ni gis nañ ñoom dinañ gis après naka lañ mën a def ngir lijjanti problème. Parce que pareen saa yi da ngay gis médecin moo lay def fii, mi ngi am fële benn kiiw privé boo xamante ni bii mi ngi tegu ci yoon, mi ngi fa ñuy xaree bat di ci loolu. Mais fa nga xam ne fii moom état bi moom xas nañ ko ba kii, loolu akii la boo xam ne am nañ ko ba pare. Jafe-jafe yooyu nga xamante ni bii tey mooy yi nekk, ndax jàpp nga ni, parce que yaa ngi koy wax sànq, même équipe bi nga xamante ni bii tey ñi ngi fi woon boobu ba nëga ni ñoo dugal yëf yi, problème bi mi ngi fi yàgg nekk. Est-ce que mën nañu compter ci ñooñu pour mën a régler problème bi? Parce que ñooñu tamit defe naa ni ci problème bi lañ. Parce que ni nga ko expliquer, parce que ñooñu ci jafe-jafe yëf yi lañ. Léegi est-ce que ak ñooñu mën nga jël problème régler ci problème bi?
Waaw, je pense que loolu moom xam naa ni sax li wér te wóor mooy système boo dégg, ay nit ñoo koy doxal. Nit yi am na yenn caractère humain yoo xam ne su nekkul ci ñoom, jarul sonn, du dem. Boo jëndoon oto bu bees tàq jox ko koo xam ne yàq rek lay def, bu subaa mu kuule moteur. Donc responsabilité la ci ministre de la santé mu fexe ba ay collaborateur am nekk ñoo xam ni ñi ngi am ci seeni xel ak seeni xalaat luy jëmale yëfi kanam.
Bokk ak moom gis-gis bu baax.
Que loo xam ne ci ñoom rek la jëm. Donc Covid bi doy na exemple. Doy na exemple. Xam naa bëgguma ñu dugg ci ndey ay yeneen débat la yu sori, mais liñ mën a wax ba wax ko mooy am na benn boroom xam-xam chinois bu mus a bind benn livre. Mi ngi ko bind ci digg guerre mondiale 1920. Tur bi xam naa tur chinois la, neexul prononcer, Ku Ming, loolu laa ci mën a jàpp. Mais mu wax ni booy évaluer société, bul xool rek ci ay bâtiment yum tabax wala tali yum tabax wala yooyu, mais xoolal ban type d'humanité moo nekk ci société boobu, mooy nit ña fay yeewoo, seeni xel ak seeni xeltu ci lan la jëm, ndax sell na, ndax luy jëmale réew kanam la. Donc loolu bi mu koy wax ci digg guerre mondiale la woon. Donc moo tax ñun Pastef ci suñu démarche bi ñu nekkoon, projet bi ñu newoon ba fii, jàpp ni mbir yi mënut a dox te fekk xel yi parewul, mënut a dox fekk bëgg-bëgg ak ambition yi sellul. Donc système de la santé, dama koy wax parfois, santé mooy terrain boo xam ni kenn du fa fooge njubadi ndax kaawu maladie c'est sensible, kenn du fa fooge détournement ndax loolu nit ku jubadi nag ñaare fañ ko foogewul lay génne. Ñun Medina fa
Man mii dem naa Màkka, ñu may tafu may wër kaaba gi, te foofu xam nga calculé woo ko woon.
Doo ko calculer mukk.
Njubadi. Waaw, boo def ndànk rek ñu sànk la, mais heureusement man.
Fa nga ko foogewul souvent fa lañ la koy defe. Donc loolu mooy réalité ci terrain santé.
C'est vrai.
Santé li muy génne ci budget bari na, li ko nit ñi jox. Gis nga Covid bi ñuy wax ni wax dañuy wax fonds yi nit ñi luubal, waaye li nga xam ne ay nit seen bëgg bu askan wi ak roy ci yenn kilifa yi comme sëñ Mountakha indi 200 millions teg. Bëri na Sénégalais yu jël ay millions yi millions dem teg au niveau du ministère de la santé. Parfois doo amul sax trace yenn yi.
Du am sax kii.
Du am trace parce que xol la ñuy joxe. Waaye ñay jot bu fekkee jubuñu dara du baax.
Problème am.
Donc secteur de la santé, bu ci ministre bi taxawul xoolaat ay collaborateurs am, mais xool aussi def waxtaan wu holistique, waxtaan wu suffisant, parce que waxtaan ak benn pàcc taxul dara. Syndicat yi bi mu ñëwee la syndicat yi yëngal, mu gisee ak ñoom xool nu mu apaisé, mi ngi dal ndànk-ndànk, mais ëllëg suñ demee ba toll ci bëggaat dañuy yëngalaat.
Gis nga li nga wax nii dafa am solo. Xam nga Omar, léeg-léeg nga gis jàkka joo xam dañ naan liggéey jàkka ji, gaa yaa ngi jaar ci suuf di joxe, waaye pour jàkka ja yegg problème la. Comprendre nga? Moo tax li nga wax noonu, xaalis bi nga xamante ne bi ñu ngi ko doon indi, bu dee ña fa nekk jubuñu, problème day daal day am. Te loolu mooy li nga xam ne nga wax dafa mel ni ma jigéen dafa doon bëgg a poser question pour confirmer ko rek la woon.
Mi ngi tudd léegi yenn syndicat yi ngeen ni waxtaan am na, mais am na ci ñoo xamante ne ni ba léegi ñu ngi critiquer ministre bi parce que dañuy wax ni yenn nomination yi muy def ci yenn kii yi, daanaka ñañ fay teg amuñu expérience. Nee na ñu itam waxtaan bi war dëgg-dëgg amul. Nee na ay xale yi doog a génn lañ jël teg leen ci yenn poste yi, donc bu ñu ñëwee pour liggéey bi dox du yomb. Bari na lu ñuy kaas jëmale ko ci ministre bi yore wàllum santé bi. Yooyu tamit yéen en tant que ñoo xam ne Pastef ngeen bokk, parfois su ngeen di dégg loolu, ban appréciation ngeen ci am? Guy Marius Sagna itam gisoon nañ mu bind ko ay questions yoo xamante ne ni daanaka tontu na ci yu bëri, mais gis naa itam ba léegi ci mbirum trafic de médicaments yi, waa jiñ ci fal dafa mel ni dafa amoon ay jafe-jafe ak yooyu noonu. Nee na tontu bu mu ko ci tontu leerul. Ñu bàyyi la peut-être nga sànni ci.
Waaw, donc gis nga, maanaam ci wàllu chose publique yi, mooy li ministre bi yore ak ñi mu ko seqal, daf ci am loo xam ne aussi politique la. Syndicat yi dañoo teel a jóg, te bi ñuy jóg fekk na ministre bi sax defagul état des lieux, xamagul lu mu yor lu mu doon. Mais ci lan rek lañ ko mënoon a attaquer, parce que y avait rien, le ministre n'était comptable de rien bi muy door a toog. Nomination kese lañ ko mënoon attaquer.
Nee na ñu xamul.
Politique la woon pour ñoom, pour am lu ñu tu tànqal ministre bi wala tuumaal ko pour mën a toog ak moom. L'essentiel du li ñuy wax noonu ci kaw, l'essentiel mooy cahier de doléance. Loolu ku ci nekk war nga ko comprendre. Beneen bi nag mooy rëq-rëq yi au début, comme ni mu waxee rek, santé ak ministère bu bees bi mu ne yore, profil yi nga xam ni ñoom lañ jot a teg ci ay place, li njëkk ci ñoom mooy ñu jàng lañ ci biir parti bi, ñu ci ëpp ci biir parti bi lañ nekk, ci lañ ñoo tëgg programme bi ñu yóbbu bi tax ñu gagné. Donc je pense que ku fi jëlee ñi nga xam ni am nañ expérience, ñu ne amuñu expérience, loolu problème la. Programme santé bi ñoom ñoo ko tëgg. Donc nag ñi tëgg programme bi, buñ ko mënul doxal, góoma ni ña nga xam ni ña nga toogoon defuñu dara, ñoom ñoo koy doxal. Donc encore une fois, santé, secteur santé mënul dox te patriotisme nekkul ci ñu koy doxal, te bëgg nekkul ci ñu koy doxal, parce que santé du caagunu def li la war rek, mais da ngay def ba au-delà li nga mënul, parce que jafe-jafe santé moo yaatu. Client bi muy malade bi bëgg na, mi ngi ci urgence, mi ngi ci pression, waaye yorul. Donc li mu laaj patriotisme rek mooy tax mu sotti. Beneen bi aussi mooy secteur santé bëri na coow temps yi. Guy Marius Sagna def na ay question écrite, mi ngi ci rôle député, wax na ci ay yenn pàcc yi ba tudd agence de régulation pharmaceutique.
Waaw, ARP.
Loolu itam du ma ni Guy warul bind, waaye li ma ci xam mooy lobby yi dañoo bari. Bi ñu toogee léegi, ñu ci bari gis nañ lañ daan am ak la daan dugg seeni poos ñëwatul, ñu ne nañ yëngal. Loolu lu ma xam la, parce que problème boobu am na lu bari lu ma ci xam man mi, parce que maa ngi coordonné benn cellule communication ci biir cadre yi boo xam ne def nañ ci sax ay réponses yoo xam ne jotuñu ko publier, parce que avant ñu koy publier coow la fay na. Mais secteur pharmaceutique, ki fa nekk mooy ku ñuy wax docteur Alioune Ibn Abi Talib Diouf. Nit ku dëgër bopp la, nit ku mën a jubbanti la, nit ku ñàkk caaxaan, amul avantage bu ñu tegul ci bureau bi muy door a falu. Secteur pharmacie nag daa bëri lobby, ñiy defar garab yi, ordre pharmacien yi, parce que ku ci nekk bëgg nga ñu signer la nga tijji sa pharmacie. Ñi nga xam ni ñooy jaay produit yi de manière clandestine, bu yàggul dara am na ay démantèlement yu mu fi def ay réseau. Du ma tudd tur, am na ñoo xam jox wowoon nañ leen, xam ngeen leen. Donc ñuy jaay ay produit, ñooñu ñépp seen intérêt dafa menacé. Intérêt nag ku dooleem bari su menacé, day wut pexe mu rëy. Looloo ko dal, mu commencé coow li topp ko. Bis bu ne ñu bind ci kawam. Mais li ci am solo ba am solo mooy bu yàggul dara la président Diomaye bind tweet ci Twitter di ko féliciter moom seen PNA ci seen taxawaay biñ nekk ak orientation yi ñu jël. Beneen bi aussi mooy Sénégal ci wàllu pharmacie dafa am li wax niveau de maturité 3, muy ndam loo xam ni ci biir réew francophonie Sénégal la ko fi am. Donc muy servir de référence ci réewu Afrique yëpp. Donc loolu aussi xëy na am na ñoo xam ne buñ sañoon ñoom la ci seen magistère, mais ci kee la ko Yàlla def.
Macha Allah.
Donc loolu daal mooy question pharmacie bi, loolu mooy situation.
Am na solo.
Mais problème mu santé, est-ce que nekkul li ko gën a mettil mooy seer gi mu seer, maanaam jote ci wér-gu-yaram? Maanaam nit ki tey bu dee ni day dem consultation, war a def yenn analyse yi, du ak fi muy jaar yëpp, am na ñoo xam ne tey jii loolu mooy doon lu leen gën a lottal, te fu ñu dem dagg junni te boobu fajoogunu. Maanaam balaa ngay egsi fu lay fajee rek, fi ngay jaar ak li ñuy xool ci sa yaram. Mu mel ne bërëbu fajukaay yi ñoom daf mel ne ut xaalis lañ gën a jiital ko faj nit ñi. Est-ce que yombal nit ñi ban mën a jot ci wér-gu-yaram, est-ce que du loolu mooy solution bi?
Maanaam Diomaye bu dee nar na réussir ci santé fii ak 2029, mooy soppiku dina am ci njëgu faj ak ni nit ñi jote ci wér gi ci seen wàllu Parce que réew boo gis ba muy taxaw ci loolu la njëkk a taxaw, mooy réew yi développé nga xam ni kuy faju foofu nga bëgg a dem.
Loolu moom problème la.
Canada ak feneen ak feneen, Belgique, foo dem, ñoom ci nan la usager bi fexe ba am couverture santé universelle. Mooy lan? Saa yu soxlaa faju day faju te faj ma dana baax. Loolu nag ci contribution yi ménage yi def ci wàllu wér-gu-yaram, foofu lañ koy natte. Boo xoolee suñu réew bi, compte nation de santé yi ñoo yor lépp luy wàllu flux financier yi, xaalis bi dugg ak biy génn ak fan lay jóge ak ci lan lañ koy def. Ménage yi li ñuy contribuer defe naa jege na 49%, daanaka mook état tolloo. Ménage boo boolee ak état daanaka ñoo tolloo. Li ñuy wax contribution directe mooy dañuy jël seen gafaka fay, alors que am na yeneen mécanisme yoroon tax ñoom ñu faju te duñ ko yëg, mooy système d'assurance sociale ci wàllu santé, mooy lépp loo xam ni couverture la, mutuelle de santé, waaye prise en charge yi ak yu demee noonu. Prise en charge boo xoolee ñi ci ëpp ñu koy am mooy ñi gën a mën a làmb seen poche pour faj. Ñi ngi ci état, ñi ngi ci secteur privé bi, ñi ngi ci secteur yoo xam ne dañ leen fayal prise en charge, amal leen salaire. Mais ñi nga xam ne nag secteur informel lañ ne ak ñi nga xam ne seen loxo demeewul fenn, ñoom ñoo gën a sonn ci wér-gu-yaram. Beneen bi li ci day laal wàllu offre. Offre bi mooy lan? Da ngay fay, waaye li nga yor sa poche, boo demee ci structure bi matewu ko, wala sax bu ko matee faj ma nga bëgg doo ko am. Nit ñi dañuy mujj rey seen bopp dem ci privé bi. Privé bi nag mooy gën a cher, te parfois ci biir privé boobu dina cher te du baax. Loolu c'est une réalité. Moo tax li ma waxoon, régulation rek la santé la ñu war a def ci biir santé. Exemple bu ndaw, waruma sax tudd trop structure hospitalière bi, parce que bu yàggu dara man mii personnellement dama am expérience foofu, amoon ku xam ni ci man la bokk, am séjour hospitalier bu 5 jours boo xam ni buñ ko nattoon ci yenn privé yi mën naa fay lu jege 400 wala 500 000. Mais biñ ma joxee facture bi 53 000 la. Muy structure boo xam ni mooy li ma wax type d'humanité, damay koy sax tudd, mooy Saint-Jean hôpital Saint-Jean de Dieu bu Thiès, parce que ñooñu ay nit lañ, ay nit ñu yar lañ, ñu xam àq ak yooyu. 53 000 lañ ma facturé, alors que nit ka ma yóbbu woon foofu def na 2 jours ci benn cabinet privé fii Dakar. Liñ ma facturé mat na 200 000.
Du la faj, dañuy profité.
2 jours.
Non, c'est vrai, dañuy profité.
Yoo xam ne liñ ko waroon defal du dara lu dul perfusion pour mu.
Non, da la fay yàggal sax pour ngay gën a fay.
Mi ngi noonu. Donc su santé ay vraiment comme ban terme laa mën a utiliser, ñu nit ñu doy waar ñoo ne ci santé. Mais nag nit ñu jàmbaar.
Maanaam da ngay ñëw nga war a def 2 jours.
ñu ngi ci. Ñu jàmbaar lool Bëgg moo tax ministre bi bu bëggee réussir na taxaw ci réguler ko.
Téye la. Am na solo.
Indi yat wi ñi ñu war a duma mu duma leen, ñi ñu war a takkal ay grade ñu takkal leen ay grade. Patriote yaa ngi ci biir di liggéey, nañ leen yëkkati, fesal leen pour santé bi gën a.
Vraiment.
Macha Allah, am na solo.
Xam ne bëggoon naa waxtaan ak yow yeneen sujet, mais bi nga nee santé sànq, xam nga lu ma la dama ne la nan wax ci santé.
Tout à fait.
Yeneen sujet man la nan ba, parce que lii dañ ko war di waxtaanee. Dañ ko war di waxtaanee parce que mooy jàmbatu Sénégalais yëpp ci suuf, mais li ñuy toog di ko waxtaanee ci penc bariwul. Te lii mooy dimbali kilifa yi.
Aussi dañ ci war a sensibiliser suñu Autorité waa.
Waaw, foofu ngay tëjee ah.
D'ailleurs dañ ci war a sensibiliser suñu autorité yi au plus haut. Premier ministre Ak le président de la République war nañ leen sensibiliser ci santé ak ci lépp bi bànqaas santé. Xam nañ leen bu baax, on les connaissait bien, ils nous connaissent bien. Lu ñaare luñ daan xam ci santé, ku ñu gis dañuy foog ni ab docteur la, day faj. Man mii, ku ma ci musaan dayal, dañ may laaj ndax docteur nga, loolu lañ lay njëkk laaj. Donc ñoom ñi ngi tënk seen jamono yooya, ñi ngi tënkoon seen xalaat ci santé docteur rek la. Mais comme tey ñi ngi à une sphère beaucoup plus que dinañ xam dëgg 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 luy santé. Waaye plaidoyer bi mooy ñu fexe ba nit ñi, li ñuy jëlee seen poste di ko def santé, ñu wut leen yeneen alternative pour que loolu mën a wàññi. Su amee rek, secteur santé, tabax ak yooyu, loolu dootul doon problème.
Macha Allah, ñu bàyyi Looy tàggatoo.
Di leen jaajëf. Donc merci encore une fois. Donc di wax ni en tout cas kontaan nañ lool ci partager ak yéen plateau bi. Di ñaan Yàlla rek liñ fi wax amaana xëy na mu àgg fenn fi.
Da ngay liggéey Ak yaa ngi liggéey ak ministre bi wala?
Waaw, ñun jamono ñun ci secteur privé rek lañ, man personnellement ci privé bi laa ne.
Ah, je sais.
Ñun duggaguñu.
Non, dama bëgg moo tax.
Ñu ngi ci Banc de touche bi, mais chaque fois ñi ngi proposé, ñi ngi indi ay bind ministre bi, ñi ngi bëgg a def ay contribution yu demee noonu ak yu demee noonu.
Jërëjëf, noonu la.
Yàlla dina def.
Abdou Sy, ah, agent de santé.
Sëy Sëy, ah.
Sëy, ah.
Abdou Sëy.
Agent de santé communautaire, doon koo xam ne xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu wér-gu-yaram, bokk ci cadre yu Pastef yi yor wàllu santé ak protection sociale ci Thiès, bokk Moncap. Mi ngi noonu. Boo gisee laaj boobu nag, laaju dóor, dama koy dóoral pour gars yi woo ko jël ko. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, suñu borom yokk la wér. Boo jógee fii, sa xam-xam gars yi soxla nañ ko, mën nañ ko jariñoo. Mi ngi noonu, di la ñaanal rek. Am nañ mbégte nag ci sa teewaay, te dina la fi waat ci yeneen jamono ñu waxtaanee politique, incha Allah. Kon suka kàddu gaa yi noonu.
Ala, jërëjëf Amar.